بسم الله الرحمن الرحيم. وما أعجلك عن قومك يا موسى؟ قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا. قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا؟ أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي؟ قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. صدق الله العظيم.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا رب إلا هو، العزيز الواحد القهار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى أصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, di ko santaat bu baax ci teewaat gi ñu teewaat pour continuer ak yow jotaayu Alquran bi. Waaye mu mel ni sax dogul woon nag, xanaa dañ koo toxaloon daara ji rek. Dañ ko génne woon daara ji yóbbu ko feneen, waaye dogul woon. Ñu ngi nuyu di ñaanal mboolem kuy dégg kàddu gi, waaye ak mboolem ñu ronu xadara bi, ak mboolem ku koy jëriñoo. Yal na Yàlla def ku ko dégg jëriñu ci barke Alquran. Maa ngi yemoon ak yow ci wa inni la gaffaarun liman taaba wa amana wa amila saliha thumma ihtada. Yaakaar naa foofu la yemoon. Wala nga ne wa amila salihan thumma ihtada. Dégg nga ko? Tey ñu war a commencé ak yow wa ma ajalaka. Ba tey mu ngi ci histoire yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa, Yàlla daf ko jox benn rendez-vous, mu war a dem pour fekkee rendez-vous bi. Rendez-vous bi ci lañ ko war a jox téeréem bu ñu tuddee Tawraat.
Mu war a ànd ak ay nitam dem jëli ko. Waaye moom cofeel pour gaawal Yàlla far moom mu waaxu bàyyi nit ñi gannaaw. Ba mu waaxoo bàyyi leen ginnaaw dem. Yàlla ne ko: "Waaw, yow lu tax nga bàyyi sa nit ñi ginnaaw?" Mu ne ko: "Dara, ngir yokk sa ngirmande rek, bëgg sa ngirmande rek Yàlla moo tax de, waaye du dara." Yàlla nag won ko ne nit ñi nga bàyyi ginnaaw de, fitnaal naa leen ci ñoom, ñu ngay jaamu leneen lu dul Yàlla. Léegi nag, wa ma ajalaka an qawmika, qawmika ñu ne bani Israël ñëpp la. Ñee déedéet, qawmika mooy 70 yi nga xam ne moom la tànn pour ànd ak ñoom. Waaye wa ma ana lan ajalaka moo la yàkkamtiloo yow Moussa an qawmika, walis nga xaar say nit ci ba ngeen di ñëw ci rendez-vous bi pour wala jël si Tawraat. Yaa Moussa, yow Moussa. Qaala Moussa ne hum ñoom ulaay ñu ngi nii ci jege ma di ala athari, ñu ngi sama jeexit, ñu ngi sama ginnaaw de, ñu ngi ñëw. Waaye man kay xanaa maa yàkkamti rek, maanaam pour bëgg la, maanaam nga wan ne rek macha Allah, d'accord naa ci li may wooxee. Mooy wa ajiltu, gaaw naa rek, ilayka jëm ci yow Yàlla, rabbi yow sama li tar daa ngir nga yokk maa gërëm. Loolu rek la de Yàlla, ndeysaan. Chet tet tet. Waaw, waaw. Moussa ba ñu wootee Yàlla, nit ñi di jaay ñàkk fu la, moom mu waaxu rek bàyyi leen fa. Waaye nag nit ku nekk noonu nga war a def. Mbiram Yàlla, waaxul bàyyi fa ñëpp, mooy demal defi ko. Qaala buur ne ko: fa inna naka ñun de qad fatanna fitnaal nañ qawmaka sa nit min baadika ci sa gannaaw. Wa adallahum réeral na leen as-Saamiri, ku ñu wax Moussa Saamiri. Moussa Saamiri ab naafeq la, jaamukatu xërëm la, waaye njeberkat la. Moom nag ku doy waar la. Moom Jibril moo ko yar. Ba mu nekkee liir la ko yaayam sànni ci benn xunt, bàyyi ko fa. Jibril ñëw defal ko kéemtaan ci baaraam yi. Baaraam boo xam ne bu ko màccee mu génne ndox, bii bu ko màccee mu génne lem, bii bu ko màccee maanaam mu génne soow. Ñi ne ñetti baaraam yi lam fa defoon mooy soow ak diw dax ak lem. Waaye nag ñi wax ndox mu ëpp. Bu sexee baaraam bi soow génn, bu génnaan bu sexee bii ndox génn, bu sexee bii lem génn. Moom yaayam bàyyi ko ca xunt ma, bàyyi ko foofu. Jibril moo ñëw di ko seet ay mbiram, di ko yar, yar ko ba mu màgg, Yàlla def kéemtaan, mu nekk yéeféer. Moussa bii ñuy jàng, Firawna ko yar, kàccor la. Yàlla def kéemtaan, mu nekk jullit. Fa Moussa alladi rabbaahu Firawnu muslimun, fa Moussa alladi rabbaahu Jibrilu kaafiru. Loolu dafa bokk ci kéemaanu Yàlla yi. Moussa mi nga xam ne ab yéeféer ko yar, kooku ab yonenti la. Waaye Moussa mi nga xam ne Jibril la ko yar, mu ne kooku ab naafeq la. Mooy Saamiri mi. Farajaa, dellu na Moussa ila qawmihi, jëm ci ay nitam, xadbaana, di aji mer, asifan, di aji am naqar. Qaala Moussa ne: yaa qawmi, yéen sumay nit, alam yaidkum, xanaa dëhalu leen, rabbukum, seen borom, waadan, ak dëhal, xasanan, bu rafet, te mooy mu jox leen Tawraat. Afa taala mu ndax dafa yàgg, aleykum, ci yéen, al ahdu, diir bi ma fa am, am aradtum, wala yéen da ngeen a nammu, an yahilla, ba wàcc, aleykum, ci yéen, xadabun, ak mer, min rabbikum, bu bàyyeekoo seen borom, fa axlaftum, ba ngeen wuute, mawidi, suma dëhal, te ma leen ngeen ñëw fekk si ma te ñëw leen. Qaalu, ñu ne ko: ñun de ma axlaf naa, wuute wuñ, mawidaka, sa dëhal, bi malkinaa, suñ coobare. Ci suñ, maanaam suñ coobare nii rek, déedéet. Walakin naa, waaye ñun, hummil naa, dañ ñoo yen, mooy yenees nañu, awzaaran, ay diis diis, min zinatil qawmi, tukkee ci taaru aw nit, ñu ne mooy nitu Firawna ya. Dafa amoon ay takkaay yuñ fa àbboon ñoom bani Israil, maanaam ba ñu amee benn seet takkaay yooyu nag ànd ak ñoom ci ba ñuy dem, ñu yóbbaale ko.
Ñu ne fa qazafnaaha, ñu sànni ko ci safara sa. Fa kazalika, nun niñ ko sànnee woon noonu, alqaa la sànnee as-Saamiriyu, Moussa Samiri mii, maanaam la sànnee ci ñun jëfam ju bon jooju, njaber ñu, maanaam bañ ko topp, mu defaral ñu benn sëll. Sëll ba nag mu sotti ci suuf bi, suufu tànk Jibril. Mu ne bi Jibril ñëwee, daa gis ne Jibril fu tànk bi dëgg ba dem rek, maanaam foofu noonu day nëtëx, daal di tooy xepp. Mu xam ne kon tànk ji bii nii kéemaan la. Mu ne mu tibb suuf sa téye ko, mu tëggal gaa yi benn, lu mel ni benn nag, benn yëkk. Mu jël suuf soo sotti ko ko, nag bi commencé yëngu, commencé bëmb comme nag ni muy bëmboo. Léegi mu ne leen: gis ngeen, lii mooy seen yàlla ji. Moussa lii lay seet, moo tax mu dem naan mu ngi dem ci yàlla pour daje ak moom, waaye yàlla jaa ngi nii, jàpp leen ko. Gaa yëpp jàpp loolu, ñoom commencé jaamu. Yàlla xamal ko Moussa. Moussa daal di ñëw. Ba mu ñëwee nag, daal di leen wax lii de. Moussa ne leen: waaye yéen, lan moo tax rendez-vous bu ma leen jox ñëw leen? Waaye lan moo tax ngeen di jaamu ay xërëm suma ginnaaw? Ñu ne ko: ñun nag defuñ ko suñ coobare, waaye dañ koo def ci ne dañ ñoo not. Fa axraja, daal di génnee, mooy mu defar, lahum ñeel ijlan, benn sëll, mooy benn nag, jasadan, bu am yàpp, moo xam ne jëmm la yore, te lahu ñeel na ko xuwaarun ak bëmb comme nag. Mu ne leen: lii ngeen di jaamu. Fa qaalu, Moussa Samiri moo wax ak ña ko topp, ne leen: haza, nag wii, ilaahukum, mooy seen yàlla, wa ilaahu Moussa, mooy yàllay Moussa. Waaye fa nasiya, Moussa daa fàtte yàllaam ji, bàyyi ko fi dem seeti keneen. Moussa la ko fàtte woon, léegi Moussa moom la dem seeti. Kon yéen jarul ngeen di dem, toog leen fii rek, ngeen jël yàlla ji commencé koo jaamu. Ñoom tamit jël yàlla ji commencé koo jaamu. Waaye buur ne ñoom: afalaa yarawna, xanaa ñoom gisuñ, an lii mbir, laa yarji'u, du delloo moom yàlla ja, ilayhim, ci ñoom, xawlan, wax. Yàlla ji boo ñëwee laaj ko, moom mënta tontu di. Te wala yamliku, moomut, lahum ñeel leen, durran, ak lor, du ca, wala nafaan, du caag na njëriñ. Ñoom xanaa gisuñ ne yàlla ji mënta lor, mënta jëriñ. Wala qad qaala, dëgg-dëgg wax na, lahum ñeel leen, Haarun, yonti yàlla Haarun, min qablu, njëkk Muusa di ñëw, ne leen: yaa qawmi, yéen sumay nit, innama, xamal ne, futintum, fitnaal na leen, dañ leen a fitnaal, bihi, ci jaamu gi ngeen di jaamu. Waaye wa inna rabbakum, naka seen borom, arrahmaanu, mooy yàlla, fattabi'uni, topp leen ma. Gis nga ko? Haaruna moom demul woon. Bi mu gisee gaa yi di jaamu yëkk bi, mu ne leen: yéen nit ñi, li ngeen di def nii fitna la de, yéen dañ leen a fitnaal ci jaamu gii ngeen di jaamu yëkk bi nii, li baaxul de. Xam ngeen kuy seen borom? Arrahmaanu moo di yàlla. Fattabi'uni, topp leen ma man Haaruna, topp leen ma ci lan? Ci ni ma koy jaamoo, ngir di ko jaamoo noonu. Waaye waxul moom ñu topp ko pour def ko yàlla. Dafa ne topp leen ma ngir jaamu gi may jaamu yàlla, yéen tamit ngeen jaamoo ko noonu. Waaw, comme sëriñ bi rek la topp ma, waaye ci noo may toppee, tekkul nga topp ko, mooy ne li yàlla wax mu koy def nga topp ko ca. Gisoo ko? Wa atii'u, topp leen, amri, suma ndigle. Qaalu, ñu ne ko: ñun lan nabraha, du ñu deñ, aakifiina, di waay jaamu, alayhi, ci yëkk bii. Mooy du ñu deñ di sax di ko jaamu. Al hatta yarji'a, ba dellu si, ilaynaa, ñun Muusa. Muusa qaala, Muusa ne, yaa gannaaw ba mu ñëfee, yaa Haarun, yow Haarun, maa manaaka, lan moo la tere, iz ra'aytahum, ba nga leen gisee, dallu, ñuy jaamu xërëm, allaa tattabi'ani. Laam bi zaay rek la, an tattabi'ani. Maam lu tere yow ba nga leen gisee ñu jaamu xërëm nga topp ma? Ci loo may topp? Maanaam ci mer gi may mer ci kuy jaamu xërëm, waaye mer gi may mer ci ku weddi yàlla ba xeex ak moom, lan moo tax toppoo ma ci loolu? Loolu la bëgg. Maa manaaka iz ra'aytahum dallu allaa tattabi'ani, mooy lan moo tax toppoo ma ci mer gi may mer te yàlla tax, waaye lan moo tax toppoo ma ci xeex ak koo xam ne daa weddi yàlla? Te yow nga gis ñuy weddi yàlla, lu tax xeexu ñoom? Afa asayta amri, Moo ndax yow da ngay mooy suma mbir ci saxal koo xam ne day jaamu lu dul Yàlla te man saxaluma ko lo. Ah, kon yow da ngaa bëgg xëccoo man, yow Haaruna. Xaalu Haaruna ne ko yab na um, yow suma doomi ndey, laa taaxus. Fekk Haaruna bi mu ñëwee daa jël loxo càmmoñ bi rek jàpp sikkiñ bi xëcc, waaye jàpp karaw gi. Haaruna borom karaw mu jàpp karaw gi, karaw sikkiñ gi, karaw la boole ak ñaar loxo mi xëcc ko, yëngal ko. Mu ne ko lan moo tax nga def lii? Mu ne ko yow suma doomu ndey, yab na ummi, loolu la bëgg. Mu ne ko yow suma doomi ndey, laa taaxus bi lihyati, bul jàpp suma sikkiñ bi, wala bi rasi, sama bopp bi bàyyi ko. Inni naka man xashiitu, damaa ragal ne bu fekkoon ne topp naa la ci loo xaal boobu xeex ak ñoom, an taqula, ba nga wax ne yow farraqta, da ngaa teqale bayna bani Israil, diggante bani Israil. Ndax yow man bu fekkoon ne topp naa leen, kon dana am man ñu ànd ak man ma xeex ak ñoom. Te kon yow boo ñëwee avant nga maa laaj, balaa ngaa xam li xew sax, kon na nga dal sama kaw. Da ngay wax ne kon man damaa xaaj bani Israil ñaari ñaari giir ñuy xeex. Walam tarqub, te kon yow doo muñandiku xawli suma wax ma leeralal la. Moussa ne ko d'accord. Moussa bàyyi ko. Xaala Moussa ne léegi nag mu yow ak Moussa Samiri ne ko fa maa xat buka, yow luy sa mbir, yaa Samiri, yow Samiri? Xaala mu ne ko basartu, basurtu, damaa xam bi maa lam yëpp suru, loo xam ne xamuñu bii ci moom. Mu ne man damaa xam ñoom lu ñu xamut, ndax fa xabaltu, damaa ngëboon xabdaram benn ngëbin min asar rasul, maanaam ci wewu fasu Jibril ba, fa nabastuha, ma sànni ko ci yëkk boobu. Kazalika, naka noonu nag ni ma ko defee noonu, saw walat la ko taaralee lii ñeel ma nafsi sama bakkan. Mu ne du kenn moo ko digal de, sama bakkan rek moo ko digal ma def ko. Qaala Moussa ne ko waaw, yow de il faut ma def ci yow bagage. Waaw, fazhab, demal, bagage bi may def ci yow mooy fa inna laka, nekk nañu Yàlla fil xayaat dunya la bëgg, maam diir bi ngay dund yëpp, an taqula, nga wax ñeel képp koo xam ne gis nga ko ne ko laa misaasa, bul ma jege de, bul ma laal. Moussa dafa la ci moom benn secret. Secret bi mooy def ko xalak, mooy mu da ko teqale doomu aadama yi. Samiri maanaam tey bu la laalee day mel ni courant, maanaam sa yaram bi day tàng jër. Yow tam boo ko laalee noonu lay def. Moussa xalak ko ba nga xam ne moom mënatul def ak kenn, ku mu gis rek mu ne ko laa misaasa, bu ma laal de. Te mu ne ko Moussa xaraamal ci moom ne xaraam na ci kenn ku nekk mu wax ak moom, waaye xaraam na ci kenn ku nekk mu jaalanteeg moom, xaraam na ci kenn ku nekk mu deflanteeg ñoom. Waaye gis nga loolu nag, tabaarakallaahu, képp kuy def bidaa, def lu bon, bi maanaa noonee lañ war a def ak yow, duma la ci baatin. Moussa daf ko duma ci baatin, duma ko ci baatin ba pare nag, ba pare ñëpp nañ ko gedd, nañ ko ba. Wa inna laka maw'idan, te yow am nga rendez-vous boo xam ne pour ñu mbugal la, lan tuxlifu, mënoo koo wute de. Waaye wanzur, xoolal, ilaa ilaahika, jëm sa yàlla ji, alladi, ki nga xam ne zalta, continué nga, aakifan, di aji sax di ko jaamu, alay ci moom, lanu xarriqannahu, dinañ ko lakk ca safara sa, summa la nansifannahu, topp dinañ ko jëri. Buñ ko lakkee ba mu nekk bant, ñu jëri ko fil yammi, ca géej ga, nasfan, ak jëri. Innama, xamal ne ilaahukum, seen buur, allahu moo di Yàlla, alladi, Yàlla mi nga xam ne laa ilaha, amul buur, illaa huwa, ku dul moom, wasi'a, yaatu na de, kulla shay'in, lépp lu mun a doon, alman, ci xam. Yàlla xam na lépp. Kazalika, naka noonu nag, naqussu, laay nettalee, alayka, yow waralam yow Muhammad, min anbaa'i ma, ci xibaar ña nga xam ne xad sabaqa, ñoo jiitu de, min anbaa'i ma, ci xibaar la nga xam ne xad sabaqa, jiitu na. Wa qad aataynaaka, dëgg-dëgg jox nañ la, min ladunnaa, ci la nekk fa ñun, zikran, alquran de. Man arada, ku du mooyu na, anu wala alquran ba gëmu ko, fa innu naka moom mi ko du mooyu, yaxmilu, dina yenu, yawmal qiyamati, keroog bés penci, wisran, bàkkaaram bu diis, te xaalidiina, ñoom dinañ sax, fiihi, ci mbugalu bàkkaar googu de. Wasaa a ñaaw na, lahum, ñeel leen, Yawmal qiyaamati, keroog bés penc, himlan, maanaam yen bi ñu yenu de, te mooy bàkkaar ya. Yéen bés boo xam ne yunfaxu, def na wol, fi suuri, ca bofto ba, wa naxshuru, danañ dajale, almujrimina, ña weddi woon Yàlla, yawma izin, bési keroog, zurqan, seen bët ya bulo, seen kanam ya ñuul. Waaw waaw. Lu tax mu jël bët? Ndax jëmmu doomu aadama, kanam gi moo ci ëpp solo. Kanam gi bu ñaawee rek ñaaw na di. Nit kanam gaay rafet, bu kanam ga ñaawee ñaaw na, waaye bu kanam ba rafetee rafet na, moo ci gën a am solo. Gisoo ko? Kaaf haa yaa ayn sood, zikru rahmati rabbik, xaamim ayn sin qaaf. Gisoo ko? Mu ngoog. Yawma izin zurqa, mu ne dañ leen dekkal zurqan, mu ne seen bët ya bulo, seen kanam ya ñuul. Yataxaafatuuna, waaye ñoom nag ñu ngay déelante baynahum, seen diggante, mooy ñu ngay wax ci suuf. Le in labistum, yéen de déet ngeen di sax, illa ashran, ndare boo 10 fan rek. Buur ne naanu ñun, mooy bu ñu leen dekkalee yawmal qiyaam, ñun dañuy wax ne 10 fan rek lay am ci bàmmeel. Lay am. Bu ne ñun, naanu ñun, a'lamu, ñoo gën a xam bi maa labistum. Naanu ñun a'lamu, ñoo gën a xam bi maa yaquluun, ca la ñoom ñu ngi koy wax, te ñoom la ñuy wax ne 10 fan lañ sax, nekkul noonu de. Is yaqulu, fàttalikul ba dina wax, amsalum, ñu mel ni ñoom, tariqatan, ci yoon wañ jàppoon, ne in labistum, déet ngeen di sax, illa yawman, ndare boobu benn bés rek. Ndax lan? Tiitaange biñ jàkkaarloo yawmal qiyaam moo leen jaaxal, ba léegi xamatuñ ñoom la leen saxoon. Wa yasalunaka, dañ la laaj, anil jibaali. Waaw, bu dee yawmal qiyaam mi ngay wax nag, kon xeer yi nag fu ñu dem? Faqul, waxal ne xeer yi, yansifuha, dina ko jëri, rabbi, sama borom, nasfan, ak jëri. Yàlla day yebal malaaka, malaaka bi dóor xeer yi, xeer yi mokk, nekk sunguf, mu jëri ko ci jaww ji mu naaw. Allahu akbaru. Fa yazaruha, mu ne mu bàyyi ko fa xeer yi nekkoon, qaa'an, muy pàkk boo xam ne saf-safan, dañ koo yemale. Amatul dara lu fa ne. Chet, mu ne xeer yi, xam nga xeer yi dafa rëy. Gaa yi ne ko waaw, yaa ngi wax yawmal qiyaam, yawmal qiyaam. Waaw, kon xeer yi ñu nag, après ñun fu ñoom fa la ñu dugg? Mu ne Yàlla daf koy dóor mu mokk, mu jëri ko ci jaww ji mu naaw. Fa yazaruha qaa'an safsafa. Dara dootu fa nekk. Comme nii rek lay mel. Laa taraa, doo gis, fiihaa ci moom, iwajan, dëng-dëng, mooy ak suufe. Wala amtan, du caagane ak yëkkatiku. Yawma izin, bési keroog. Maanaam keroog bés buñ naawalee xeer yooyu, fa xeer yi saxoon, doo gis mu am xóot-xóot, doo gis mu am dongo-dongo, léppay maase. Laa tara fiihaa iwajan wala amtan. Yawma izin, keroog nag bés boobu, yattabi'una, dina topp de, nit ñi yëpp dañ topp. Kan la ñuy topp? Addaa'i, aji xoote ja, te mooy Israfil. Halumu ila Abdurahman. Waaye bés boobu bu wootee, amul kenn kuy mun a bañ, ñëpp a koy topp, far force la. Ndeysaan. Boo koy misaal, da nga koy misaal ci sàmmkat yi, ndeysaan, ak ñoo mën a sàmm. Gisoo bu ñuy sàmm, bu ñu ñëwee ba ngoon, bu wëlisee rek départ moom, nga gis nag yeeg bëy yëpp topp ko moom. Kenn du jàdd, ñëpp koy topp, muy dem rek ba fu mu ne fii la, ñu taxaw, ñu yeete. Ndeysaan. Waaye yawmal qiyaama tamit noonu lay demee. Moo tax lu bëri day misaalu fii rek léeg-léeg. Mu ne Yàlla day wax benn waay mu woote, mooy Israfil. Mu ne: "Kaa leen ñu dem ci Yàlla subhanahu jalla wa ala." Waxin la rek, ndax Yàlla ngi fépp. Gisoo ko? Mu ne nag bu nee kaa leen, amul kenn kuy mun a laqatu. Man de xaaral ma mbas, man kay teewoon de, tee moom du ma dem. Te naa déedéet, ñëpp, amul kenn kuy mun a ba ñëpp a wuyu. Yattabi'una daa'i laa iwaja lahu, amul kenn kuy poccatiku. Iwaja lahu mooy poccatiku, kenn du poccatiku. Jaar fii nag, jaar fii, déedéet. Mooy kenn mënu ko ñàkk a topp. Wa xashaati, daal di toroxlu nag, al aswaatu, baat ya, li rahmaani, ñeel Yàlla. Fala tasma'u, doo dégg, illa hamsan, ndare boobu peket, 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 mooy dàll yi ni ñuy kii noonu, tokot, tokot boobu, loolu ngay dégg. Ah, mu ne ñëpp a ngi tiit, jaaxle, ñun ñëpp ñu ruuxle, fu ñu jëm? Ci Yàlla. Kenn ku ne di xool sa morom, laa ilaha illa, man de xam na la war a am. Kenn ku ne tiit, jaaxle. Mu ne léegi doo dégg dara, Nda de boo riiru riiru lan mooy tànk yi ni ñu coppet coppetee noonu, toket toket toket, loolu rek ngay dégg. Illa hamzan. Yawma izin keroog laa tanfau du jëriñ ashafaatu ramu illa man azina, nda rek boo ko digal na law ñeel ko arrahmaanu Yàlla. Mooy kenn mënu faa ramu kenn ndare boo ku dul ko Yàlla jox ndigal mu ne ko ramul ma diw, ramul ma diw, ramul ma diw. Waaye am na koo xam ne Yàlla nga ko bëgg bëgg goo xam ne li muy ramu dina mat ay junni moom kenn, wallahi. Ndeysaan, am na koo xam ne ñaar, am na koo xam ne ñett, am na koo xam ne kenn du ramu kenn. Ndax mbaa xam tollut ci mu ramu kenn. Te tamit su boobaa kenn du ramu lu dul ne Yàlla moo la jox ndigal. Man za alladi yashfau indahu illa bi izni. Waaw, ndigalu Yàlla ci ngay rammoo. Tekkiwul na nga ne kii def maa neex Yàlla suma taalibe la ma ramu ko, amu fa de. Sëriñ bu la ko wax dalay nax rek, moom sax day xalaat ku ko ram moom. Wallahi ndeysaan, dëgg la de. Waaw. Fala tasmau illa hamsa yawma idin la tanfau shafaatu illa man adina lahu rrahman. Ndare boo ko Yàlla jox ndigal wa radiya te mu gërëm law ñeel ko qawlan waxam te mooy laa ilaha illa Allah. Mu ne ko waxoon laa ilaha illallah te Yàlla gërëm laa ilaha illallah boobu, moom dina ramu. Waaye ku Yàlla gërëmut sa laa ilaha illallah du ramu. Xam nga ban laa ilaha illallah la Yàlla gërëmut? Mooy laa ilaha illallah bi yem ci làmmiñ, Yàlla gërëmu ko. Waaye laa ilaha illallah bu dugg ca biir xol ba, boobu la Yàlla gërëm. Boobu la yonent bi wax ne boo waxee benn laa ilaha illallah boo xam ne Yàlla gërëm na ko, mu ne fay nga safara. Mu ne sa xol boo ne laa ilaha sa ni ko làmmiñ bi waxee, sa xol bi waxee ko rek, mu ne safara fay na. Mambu nga safara, daane nga safara. Allahu akbar, laa ilaha illallah. Gisoo ko? Wa radiya lahu qawla. Mu ne kooku mooy ramu. Waaw, ndax moom mabbu na safara ba pare. Yaalamu, dana xam moom Yàlla, maa bayna aydihim, li ci seen kanam te mooy àllaaxira ak mbir ya na muy demee, Yàlla xam na ko. Wa maa xalfahum, la seen gannaaw te mooy àdduna ni mu war a demee, Yàlla xam na ko. Li mu fi war a am, li mu fi war a dund, Yàlla xam na ko. Àllaaxira foo war a jëm, Yàlla xam na ko. Yow li nga war a dund sax xamuloo ko. Yow moo tax gumba nga, mu ngi la jege nii, jege la, jege la, te yow xamoo sax li nga war a dund. Xamoo suba ndax da nga am xaalisam déet, xamoo suba ndax da nga dundam déet, xamoo ndax da nga nelawam déet, xamoo ndax da nga feebaram déet. Waaye Yàlla moom yaalamu maa bayna aydihim wa maa xalfahum. Barki démb ak démb am na loo fàtte nga ko, waaye Yàlla mu ne man fàttewuma ko. Fàttewuma démb, fàttewuma tey, te suba xam naa loo xam ne xamaguloo ko. Wala yuxiituuna, du ñu peeg bihi ci loolu ilman ak xam de. Mu loolu Yàlla rek moo ko xam. Waaye yawmal qiyaam wa annati ne no toroxlu na al wujuhu jëmmu yëpp lil hayyi al qayyum. Waaw waaw, lil hayyi ñeel kay dund ka, al qayyum kay defal boppam lépp bëgg a def. Moo di Yàlla. Qayyum mooy ki taxawee boppam, kenn dimbalaw ko. Moo di Yàlla. Mu ne bu ëllëgee yawmal qiyaam ñun ñëpp danañ toroxlu ci kanam kookee di Allahu subhanahu jalla wa ala lil hayyul qayyum. Xoola mu ne wa annati toroxlu na, mu def ko fi'lu maad. Al wujuhu lil hayyil qayyum. Waaw waaw, boo ñëwee nag tabaarakallaahu, sa dégg-dégg bi xaw a doy waar, nga ne waaw mu ngi ko def kii, waaye maanaam mu daal rek wala nangam nangam, waaye maat la de. Wa annatil wujuhu lil hayyil qayyum. Bu la bëggoon nopp rek ma xaw la ko firil firi bu xaw a kii, tabaarakallaahu. Ma ne la wa annatil wujuhu lil hayyil qayyum, ñëpp a ngi toroxlul Yàlla. Loolu kum neex ku mu naqar yaa ngi toroxlul Yàlla, yëgoo loolu. Wa qad xaaba, perte na, man xamala ka yenu na zulman bokkaale Yàlla, wa man yaamal ka jëf na min asalihaati ci yu baax ya, wote fekk moom muminun mu gëm Yàlla, fala yaxaafu Du ragal zulman ak tooñaange ci yokku-yokku ak ñaaw-ñaawam, wala hadman du caagane ak gotti ci wàññi lu rafetam. Nee na ko yow bu fekkee ne gëm nga Yàlla te def lu baax, yawmal qiyaam doo ragal. Pour lan? Yàlla dolli la ay ñaaw-ñaaw ngir mun la mbugal, doo ko ragal. Waaye tamit wala hadman, doo ragal Yàlla wàññi sa yu rafet, ndax nag yow da nga assuré. Am na koo xam ne dafa assuré lim def. Waaw, waaw. Am na wàllu Yàlla boo xam ne moom assuré na lim def. Waaw. Ndax bi muy dund dafa assuré ne moom du mooy Yàlla. Nekk ci, nekk ci ba dee moo Yàlla. Waaw, waaw. Moo tax moom du tiit. La taxaafu wala tahzanu. Bu leen tiit, bu leen ragal, wa antumul a'lawna. Yéen a féetee kaw. Wa kazalika, buur ne naka noone, anzalnaahu, la ñu wàccee Alquran, qur'aanan mu nekk di jàngat boo xam ne arabiyan, dañ ko làkk ci arab. Dégg nga ko? Mu ne dañ ko wàccee arab. Alquran, est-ce que séeréer la? Ndax bambara la? Wala soose la? Wala njaago la? Déedéet. Alquran ban langage la yor? Langue arab. Qur'anan arabiyan. Waaye déglul de. Anzalnaahu, wàcce nañ ko, qur'aanan mu nekkam di jàngat boo xam ne arabiyan, arab la. Li ñu wàccee, Alquran ji ñu wàccee mooy arab. Ndax dañ ko wàccee ci arab, ñu mën koo dégg. Mu ngi mel ni ba ñuy wax ne Alquran waxu Yàlla la, te ñu ne waxu Yàlla nekkul lu créé wu. Te Alquran bii nga xam ne dañ ko bind ci arab dafa créé wu. Créé wu mooy biñ ko bindee ak bi mu wàccee ci yonent bi, fa la commencé wàcc. Kon xam nañ date bi mu commencé wàcc, kon dafa créé wu foofu. Gisoo ko? Waaye xaqiqatan jëmu Alquran du lu créé wu, ndax jëmu Yàlla du lu créé wu. Kon waxu Yàlla du nekk mukk lu créé wu. Waaye dimension biñ mën a jàngat léegi ak biñ mën a dégg la ko Yàlla wàccee ci ñun, muy dimension ñu def ko ci langage arab, parce que ba muy wàcc, kiñ ko wàccee arab la, te xeet bi mu war a jàkkaar lool li ci ëpp arab lañ. Ñu def ko ci langage arab ngir ñoom ñu comprendre ko, mu neex a dégg ci ñoom. Qur'aan arabiyan. Waaye fekk xaqiqa ba du langue. Waaw, Alquran xaqiqa ba du langue. Langue bu mu wàcc nga toj. Dafa xëj ci langue? Alquran daa xew ci langue? Alquran du langage. Waaye li ñu wàccee ci ñun nag pour ñun la, pour ñu mun si am njëriñ, ñu def ko ci langage arab. Ñu koy jàng, di ko mokkal, di ko firi, di ko xam, waaye di xam maana ya, di xam xaqiqa ya. Waaw, moo ñu yóbbu nag ba ñu yëg ni kon Alquran du loo xam ne dafa créé wu, waaye Alquran du loo xam ne langage la, du làkk. Waaye ñun lañ ko wàcceel ci làkk pour ñu mun ko dégg, waaye xaqiqa ba du langage. Maa la wax loolu de. Wa sarrafna, soppandi nañ fii ci Alquran, min al waidi, ci ay tëkku, laallahum yattaquun, ndax ñu teet bokkaale Yàlla. Waaw, waaw. Aw yuhdisu, wala mu sos Alquran, lahum ñee leen, zikran, ak tudd ci halaak ñi nga xam ne ñoo jiitu woon, ba ñu mën see xalaat ñoom. Fay fa taala, jomb na Allahu Yàlla, almaliku mu kay buur, alxaqu buur ak dëgg ci la nga xam ne ñoom ñu ngi koy wax, la nga xam ne ñoom ñu ngi koy bokkaale Yàlla. Waaye wala taajal, bul gaawantooti nag, bil qur'aani, ci Alquran, min qabli an yuqda ilayk, njëkk wax yu wax yow ma njëkk ñuy jeexal wax yu bi ci yow. Waqul, waxal ne rek, rabbi, yow borom bi, zidni, dolli ma, ilman, ci xam-xam. Kon ñun la lañ war a wax? Yonent bi mooy wax ne zidni ilman ci Alquran. Kon ñun nag, waaye ñun ñu toog rek yemale ko ci benn xam-xam rek. Daaw ba ren benn firi lañ koy firi. Biñ juddoo ba léegi benn firi lañ koy firi. Kon ana zidni ilman? Loolu kon Alquran doxul di, daa toog. Wala taajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayk. Xam nga loolu mooy lan? Mu ne yow mi jàng baral, bàyyi ko. Ah, yow mi jàngale baral, ba ko. Yi la Alquran di waxal.
Mu ne bu leen jàngalee ti baral param ram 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 bu kenn defati. Warattilil qur'ana tartilan, mënta ànd ak baram ram ram. Laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bi inna alayna jam'ahu wa qur'ana. Gisoo ko? Cettt. Fa ida qara'naahu fattabi qur'ana thumma inna alayna. Ok, waaye mu ne kalla bal tuhibbunal wa tadharunal. Bugg fee yàkkamti jógee moo nga ne booy war a naafila, xoolal rab ko jóge fi. Xam nga da ngeen koy wax ak léegi da gis koo xam ne booy war a naafila nga xëcc ko si néeg bi, xool bu ñu fontoo dañoo war a dem doxi suñu soxla yi, naafila ñu jóge fi. Ah, Alxuraan mu ne gis naa leen yéen ñuy lay waxal. Kon bàyyi leen xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam buñ ko doon wàcceel alquran, alquran bi day neex ci moom balaa Jibril la pare sax mu gaaw moom di ko yàkkamti ngir wax ko, ngir mun koo mokkal balaa Jibril la dem. Yàlla na ko santuma la loolu. Ah, kon yow amoo lay de, yow mi ne damay jàng alquran gaaw ngir mun koo gaaw a mokkal moo tax ma koy baral. Alquran ne déedéet, loolu moo tax aay bu wàcc. Biñ koy jàngal, maanaam bu yonent bi ñëwee ne ko wa huwa mu'minun, léegi di wax balaa ba pare rek yonent bi nga wa huwa mu'minun gaaw gaawantu ko ngir lan, balaa képp ne ko hee teeyal. Wala taajal bil quran, alquran bu ko gaawantooti. Alquran dafa saf suukar, dafa am lem, waaye boo ko gaawantoo doo yëg suukar bi, doo yëg lem ci. Déggoo ko? Chet, boo ko gaawantoo doo yëg lem bi, déedéet. Boo ko gaawantoo doo yëg suukar. Gisoo pourtant nit mën naa toog fii fukki nit di jàng param ram param ram, yow doo ko sentir. Benn xale taxaw di jàng alquran tartiilan, ñëpp ne teg seen xol ya tooy, ñii di jooy, ñii di xalangu. Lu tax? Suukar bi, suukar ni mu ko jàngee moo saf suukar, ni mu ko jàngee moo am lem, moo tax sa xol bi yëg ko. Te yow sa xol bi lem la, sa xol bi daa sell, dafa rafet. Alquran dafa sell, dafa rafet. Ñaari sell yi bu ñu dajee ni muy amee doole, dootoo toog, sa rongo yi day génn, mbaa nga daanu yuuxu ndax sellaay bi. Waaye nit mën na ko fay nekk nag fii ba déwén di ko rab rabi, doo ko yëg. Ñun nag dañoo tardé. Boo nee nit ñi nañ jàng alquran ci kii, mu ne nga dégg ñu ne day arabal. Ah, loolu lay wax de. Kii baa ko fa day arabal. Waaw, comme moom damay arab, léegi nañ jàng alquran ci olof. Comme man damay arabal, waaw, alquran la jàng, alquran arab la di quranan arabiyyan. Léegi kon ana arabal ba? Kon kay alquran dañ ko war a arabal. Léegi yow dimension bi nga ne xam nga ne baaxul. Nit ñëw na di jàng loo xam ne moo gën li nga jàng, te nga koo jéem roy ko rek fekki ko fa. Moom moomul alquran ji, déedéet, Yàllaa ko moom. Waaye Yàlla dafa am nu mu ko wàccee pour ñu jàngee ko noona. Yow mënoo koo jàngee noona, gis nga ku ko jàngee noona, jéem koo roy ba mën ko, loolu rek la. Am na jamono ni mu ci sonne woon kéemaanu Yàlla, wallahi bu maa doo ñëw Mbuur bees, waaye kéemaan la wallahi ndeysaan. Añ koo xam ne day waaxu ñëw ba ci man lu ne la ma yekk nag. Waaw, ni nga jàngale nii yow mënoo jàngale, ni nga jàngale nangam ak nangam, li xale yi mënuñ cee mokkal, da nga leen di son, da leen dóor bañ dee, nangam ak nangam. Fii mënuñoo jàng Alxuraan, boo jàng Alxuraan nangam ak nangam, lu ne ñu wax la ko yekk la, nga ne tekk rek. Ah, waaye tey ña ko doon wax ñëpp seen doom yaa ngi fi jàng Alxuraan. Waaw, ndax dem nañ ba yëg ne ndiki Alxuraan noona la, noonu lañ koy jàngee. Moo tax bul xuloo de, bul xeex, waaye defal li ngay def rek. Ok, Alquran noonu lañ koy jàngee. Wala taajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Mu ne bul yàkkamteeti alquran balaa wahyu bee jeex. Kon yow tamit booy dawalal xele bi da ngay dagg aaya bi. Dégg nga ba mu jeex, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum, nga ne tekk moom tam mu wax. Nga ne wa qad xaaba man xamala zulma, mu jeex, moom tam mu wax. Bu fekkee boo daggee aaya bi yëpp du dem, nga wax par xara wa qad xaaba, mu wax, man xamala Mu wax zulman. Boo waxee ñaari yoon nga toppaat ko par aaya, dina fekk ne mën na baat yi, nga toppaat ko par aaya, doo ko bàyyi mu jàngi. Noonee la ñuy jàngalee. Waaye boo tayalee doo ko jàngalee noonu de. Waaw, am ñoo xam ne dañ leen fekk ñuy dawal bind comme ñu jàng rab. Faati wujuhu li hayyi qayyum wa qad xaaba man hamala. Noonu la ñu dawalee bind bi. Après booy bi day mel ni moom sax du yëg li muy jàng. Te am na saal bi de. Wax demoon fen de, man maa ngi si daara ji, am na saal bi, bàyyi leen ko xel, dégg nga ko, du jàng. Wa qad xaaba zulman. Wa qad xaaba kay man xamala zulman, foofu la. Mu ne perte na koo xam ne da ngaa yéenu bokkaale Yàlla. Déedéet, du foofu de. Aw yaxmil saal foofu falaa yaxaafu zulman wala hadman. Ah, waa kay, wa qul rabbi zidni ilman. Waa kay, mu ngoog. Mu ne kon yow li nga ñaan mooy del wax ne ak loo man man Alquran, ak loo ko xam-xam, ak loo ko dégg-dégg, mu ne del ñaan ne Yàlla rabbi zidni ilman, Yàlla ma dolli xam-xam ci Alquran. Mu ne chaque jour Yàlla jox la xam-xam bu bees. Alquran kenn du ko xam, dañ ciy xam rek. Gis nga ni nga def boromam, Yàlla kenn du ko xam, dañ ciy xam, waaye Alquran kenn du ko xam, dañ ciy xam. Wa laqad ahidna, dëgg-dëgg kóllëre wantu nañ, ila Aadama, jëm ci Aadama, ne ko bu lekk garab ga, min qablu, njëkk mu koy lekk, waaye fa nasiya, mu bàyyi kóllëre giñ ko wante moom, mooy mu fàtte ko, waaye bàyyi fàtte ko, da koo ba. Fàtte ko de, da koo ba. Waaye du Aadama, yow lay wax yow, Yàlla yow lay wax yow. Wa laqad ahidna ila Aadama min qablu. Balaa ngaa masoor di def bàkkaar, jàngaloon nañ la bu won la ne bàkkaar dafa bon, bu ko def de. Min qablu, njëkk ngay masoor. Ba nga masooree, fa nasiya, nga bàyyi la nga jàngoon, def lu la neex. Gis nga ko. Walam najid lahu azman. Gis nga ko. Moom lañ ko tere, doguwul pour bàyyi ko, waaye dafa dogu pour def ko, ñu bàyyi ko mu def ko. Kon yow la Alxuraan di waxal de. Alxuraan ne li ngay def ci lu bon yëpp, kóllëre wante naa ak yow, waxoon naa la ne baaxut ba nga d'accord ko, waaye ba nga koy def keroog, wóor na la ne waxoon naa la ko, waaye yaa tey nga def ko. Mu jaaree ko ci moom Adama, waaye wax ñun ñëpp. Adama, bu dee Adama, histoire la buñ koy nettali, ñu ne Adama la woon, bu lekk garab ga, mu ne fa nasiya, mu bàyyi suñu kóllëre ga, walam najid, xamuñ lawu ñeel ko, mooy fekkuñ ci moom azman ak dogu pour bay, maanaam bàyyi, pour def lañ ko sant. Wa fàttalikul is qul naa, ba ñu waxee lil malaaka usjudu, ñeel malaaka yi, ne leen usjudu, sujoodal leen li Aadama, ñeel Aadama, fa sajadu, ñoom ñëpp sujood nañ, illa Iblisa, ba mu des Iblis. Iblis rek moo sujoodut. Ñu ne moom mooy baayu jinne yi, mu dañoo ànd ak malaaka ya. Ñu ne Iblis malaaka la woon, Iblis jinne la woon, Iblis naa, waaye loolu intéressé wul Iblis. Jaam la Yàlla boo xam ne Yàlla ne ko su la Aadama mu bañ, loolu rek moo ci intéressé. Aba bañ na. Fa qul naa, ñu ne ko yaa Adam, yow Adam, inna haada, naka kii, aduwwun laka, sa noon la, wa li zawjika, ak sa jabar ji Hawa. Mu ne Yàlla, mu ne ñun waxoon nañu Adama, mooy sëriñ ba, jàngaloon na la ne la gis nga seytaane sa noon la de, fexeel ba bum la jax-jaxal, sàcc loola, njaalo loola, naan loola sàngara. Waxoon nañ la ko bu yàgg. Kon keroog ba nga ko defee, mu ne yow avant nga ko def Yàlla waxoon na la ko. Looloo dal Adama. Waxoon nañ ne Adama, inna haza, Iblis mi, aduwwun laka wa li zawjik, sa noon la, waaye sa noonu soxna sii la. Fala yuxrijannakuma, bu mu leen génnee, minal janna, ci aljanna ji, fa tashqa, ba ngeen texe hadi. Xam nga loolu boo ko doon misaal ci diggante jëkkër ak jabar, pour nga dégg ko. Mu ne Yàllaa ngi wax ak jëkkër ak jabar ne inna haza aduwwun laka wa li zawjik.
Jëkkër ji lay waxal, jëkkër ji. Mu ne ko kii yow sa noon la ak sa jabar ji. Waaye juboo bii ngeen juboo ak seen diggante ni mu neexee, falaa yuxrijannakuma, bu mu leen ci génnee de. Ci yow nga dem uti beneen coro, mu WhatsApp la, mu dégg ko, ngeen xuloo, fa tashqa, nga am gàcce, ñu ne diw day mbaraan. Mu ne bu ko def. Gisoo ko? Ah, kon bànneex bi ngeen nekkoon ak juboo gi, jàmm ji, loolu deñ na. Loolu dal Adama rek. Adama aljana ba mu nekkoon, mu Yàlla ne ko, seytaane seen noon la. Bu leen fexe nag ba mu def loo leen mooy Yàlla, parce que bu ngeen defee mooy Yàlla, da ngeen fa génn. Fa tashqa. Gis nga seytaane dafa doy war de, dafa am doole, am pexe, mën a xeex, xam ni muy palaaye. Yàkkamtiwul dara. Dafa am benn nitu Yàlla boo xam ne dafa mën a jaamu Yàlla. Ba génn dëkk bi dem di jaamu Yàlla rek, moom yoonam nekkul ci kenn. Jaamu, waaye nag Yàlla ngi sonal jaamam bi. Lu mu ne allahumma la Yàlla def ko. Yàlla daf ko may ijaaba ba nga xam ne kéemaanu Yàlla la. Ndeysaan. Seytaane toog toog woo soldaar yëpp ñëw, mboolem ku ko amoon mu ñëw, mooy leen kenn rek a ma jaaxal. Waaye koo xam ne fexe nga ba daane ko, yow dinaa la yokkal garaat, loo bëgg rek ma jox la ko. Am benn ifrit ci soldaaram yi, mu ne ko man mën naa ko. Mu ne ko hee, yow da ngaa tuuti, ah, yow kee ponkal la, waliyu Yàlla la. Mu ne ko wallahi man maa ngi wàcc Yàlla, bu fekkee daane ma ko, nga wàcce suma garaat. Ah, mu ne ko acca kon wakil naa la ko. Waa ji ku ne fu ne leen jógee di dem ci moom, waaye bu ne allahuma, fu bu dee feebar, allahuma tuuf rek nga wér. Aajo, allahuma tuuf rek aajo faju. Ndeysaan. Yàlla dogal, seytaane dem ba ci peggu dëkk bi nga xam ne maanaam fa la waa ji ne, am na buur bu fa ne. Buur bi buur bu bari doole la. Waaye dafa am doom bu jigéen bu rafet. Mu fekk doom bu jigéen baa ngi toog ak baay ak yaayam ak moom. Jinne ji ñëw rek dugg doomu jigéen bi rek, doomu jigéen commencé xam di fërfëri comme ku jël jàpp. Ñu jàpp, jàpp, yóbbu hôpital, yóbbu lu ne, mënta wér. Mu toog ñaari fan, moom seytaane bi soppeeku nit, ne salaax ñëw. Salaamaaleykum, wa salaam. Ah, man de damaa dégg ne seen doom dafa feebar, ndeysaan. Ñu ne waaw, mu ne man de maa ngi xam benn sëriñ boo xam ne wallaay bee ko fii ba mu wér. Mu ne ah, ñu ne ko waaw, fu mu ne? Mu wax leen fa mu ne. Ne leen man a dew ma de, dama am benn kii bu may dem fële rek. Mu wax gaay, gaay dem. Waa ji ne allahuma ëf, waa ja wér. Ñu ñëw ñaari fan, jinne ñëwaat dugaat ko. Ñu yóbbuwaat ko, indiwaat ko, mu ñëwaat dugaat ko. Ba ñetteelu yoon bi mu ñëwaat ne leen, gis ngeen kii bi ngeen bëggee mu wér, maanaam sëriñ bi dafa am xaas. Waaye am na ñoo xam ne dañu fay toog ab diir, bu ñu fa toogee ab diir, ngeen bàyyi leen fa rek, dina wér. Ñu yóbbu ko fa ci sëriñ bi. Buur bi ne sëriñ bi, damaa bëgg kii mu toog fii ci yow. Mu ne ko laa ilaha illallah. Déedéet, kii jigéen la, man góor la, te man rek maa fi ne. Man naa ñaan rek ngeen yóbbu. Buur bi forcé ko. Comme buur la, am na doole. Na ko far forcé dafiy ne. Ah, mu ne kon acca. Buur bi moom guddi gi yëpp da koy julli, bëccëg gi yëpp da koy woor, jaamu Yàlla rek. Ndeysaan, bu jullee, julli, julli, julli ba yàgg, mu xam ne ndaw si xiif na, mu ñëw jox ko mu lekk, jox ko mu naan, mu ñaanal ko. Waaye moom ba mu ñaanee rek la ndaw sa wér. Waaye comme neen na fa ne, na fa ne. Comme moo ko jox lekk ki naan, mu toog ay fan, mu xool ndaw si, ndaw si def far rafet ba jéggi dayo. Waaye xelam dem ci moom, mu ànd ak ndaw si, ndaw si ëmb. Hop, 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 hop. Bi ndaw si ëmbee, seytaane waat soppeeku jëmm, ñëw, ñëwaat fekk sëriñ bi. Ne ko, ah, sëñ bi, yow de am na loo def. Waaye dama laa bëgg a dimbale. Mu ne ko, ah, mu ne ko, xam nga ne kii yaa ko ëmbal de. Mu ne ko, waaw, te xam nga ne kii baayam buur la de. Kii bu ñibbee ñu gis ëmb bi da lay rey. Te kon da nga am gàcce de ak yow ni nga siiwee ci mbaax. Mu ne ko léegi lenn rek nga mën a def, da nga koy rey. Boo ko reyee nga suul ko. Boo ko suulee, bu buur bi ñëwee nga ne ko moom de daa sonoon far dee, dina la gëm ndax moom gëm na la. Mu ne ko wax nga dëgg de. Sëriñ bi ne fa teet xale bi rey ko.
Mu ñaari bàkkaar la woon. Njaalo na, rey na nit, suul ko. Ba kële ñëwee, ba buur bi ñëwee, mu ne ko: "Ah, sa doom bi de, Yàlla def na li gën, gaañu na, rey." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Ah, waaw, am problème, Yàlla ko dogal." Daal di ñaan dem. Seytaane gàttandu ko, ne ko: "Sëriñ bi, li mu la wax nekkul dëgg de, da koo rey, dafa njaaloog moom, ëmbal ko pare rey ko. Bu ma weddee de, demal nga suli ko, da nga fekk dañ kaa rendi." Ah, buur bu ñëwee ko waat, ñëw suli ko, fekk ne ndike yow dañ ko rendi. Mu ne ko: "Ah, yow kon da nga rey sama doom ji." Mu daal di jàpp buur bi, daal di jàpp sëriñ bi, salab ko, tuddee salab, maanaam pendre, mooy daaj fii, daaj fii, daaj tànk yi ba mun a yëngu. Ndeysaan, seytaane daal di ñëw ci sëriñ bi, ne ko: "Ah, yow ci fi nga mujj?" Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Man de mën naa laa xettali, waaye ci kaw benn affaire rek." Mu ne ko: "Affaire bi lan la?" Mu ne ko: "Mooy nga sujjóotal ma. Bu ma sujjóotalee rek, léegi man naa la xettali fii." Mu ne ko: "Yow danga may ñaawal, yaa ngi gis ñu ma daaj ñii, nan laa sujjóotee?" Mu ne ko: "Déedéet, maay da ngay xaw a sëgg rek, maa nga junj ne yaa ngi ma sujjóotal rek." Mu sujjóotal seytaane. Kamasali shaytaani iz qaala lil insaani kfur, falamma kafara qaala inni bari'un mink, inni axaafu llaha rabbal alamin. Kooku la seytaane di wax foofu. Kooku la Alxuraan di wax foofu. Mu ne ko, ba mu ko ne ukfur, ukfur mooy sujjóot bi. Xam nga sujjóot, koo ko defal ku dul Yàlla, weddi nga Yàlla. Sujjóot, Yàlla rek a ko jagoo. Laa tasjudu li shams wala lil wasjudu. Gisoo? Mu ne bu leen sujjóotal kenn, Allahu rek. Gis nga foofu, sujjóot la tuddee weddi Yàlla. Mu ne ba ma ko waxee weddil, mu weddi. Mooy sujjóotal ma, mu sujjóotal ma. Léegi nag seetaan mu ne ko: "Man na inni bari'un mink. Waa kay, lii laa bëggoon ci yow, man na set naa wecc ci yow, inni axaafullah. Man ragal naa Yàlla de, yow bàyyi naa la foofu." Waa kii seetaan yàqal na ko wala yàqalu ko? Njaalo na, rey na nit, wedd na Yàlla, sujjóotal na xërëm. Moo tax gis nga, bul naagu de, bul foog ne raw nga de. Seytaane ak a garaaw, fi mu la mën a jaar moo bëri, te bu lay jaar day mel ni ku lay dimbale. Chet, gisoo ko? Moo tax Adama noonu la ko seytaane sonalee, waaye sonalaale ñu sax ñun. Gisoo ñun ni mu sonalee? Coono bi ñu def nii yëpp, toog jàngale, woor, def nangam, dafa métti. Bu ñu bàyyi woon ca aljanna, Allahu akbar. Ah, fa la ñu nekk rek, amul coono bi yëpp. Waaye jaamu Yàlla ba bëgg a dee, doo nelaw, xiif, mar yëpp, jàng yooyu métti na. Bu ñu bàyyi woon ci aljanna kon ñu nekk fa, waaye seytaane moo ñu indi fi yëpp, yàqal ñu. Waaye ba tey nag bàyyiwul ñu, ndax moom dafa bëgg ñu mu àndal dem safara. Da ko bëgg de, moom bëggul wéet. Loolu la waxoon Yàlla, Yàlla na ko wax: "Demal, ku la déggal topp la, mu nekk ñi ngi àndal, waaye suma gaay yi moom mënut ñoom dara. Falaa yuxrijannakuma minal jannati fa tashqa." Léegi nag Adama, inna laka, nekk nañu Yàlla, alla tajua fiiha, doo xiif ci aljana. Aljana amul xiif, kon amul woor. Wala taara, doo rafle, amul yére. Wa annaka, yow, laa tazma'u, doo mar, fiiha, amul galas, doo naan. Wala tadxa, doo yëg tàngooru jant bi. Aljana amul tàngoor, amul jant sax. Ah, chet. Dafa am ñeenti façon toroxtande yoo xam ne toroxtande la. Ñaar yu baatin la, ñeenti yu zahir la. Xam nga ñaar yu zahir la, te yëpp ay dal nit, nit ku ne lay dal. Waaye mu ne toroxtande yoo amul aljanna. Xiif toroxtande la, yëgoo ko. Mar toroxtande la. Waaye ñaar yooyu toroxtande bi baatin lañ. Xam nga mën ngaa mar te bu la gisee yow, man du ma xam ne mar nga. Kon ci sa biir la nekk, waaye mu ngi lay sonal.
Dafa am safara bu nekk sa biir, saa wu tàngee nga mar. Safara si mu ngi sa biir, saa wu tàngee nga mar lool. Gisoo boo wooree day tàng, balaa ngoon nga xaw a dee. Booy dog rek ndox ma nga jëli, gis nga boo naanee ndox rek mu sedd, mu ne kamas, safara sa fay. Loolu daa métti, gisoo ko. Mu ne ko alla tajua fiha, mooy doo mar. Xiif tamit kazalika, xiif xam nga mën naa la gis te yow man xaw ma ne yow da ngaa xiif di. Waaye fekk tàngooru xiif ak lay rey, yaa ngi lakki-lakki. Léegi nag bu fekkoon ne aljana dafa am loolu, kon bànneex bi day des. Ndax kon léegi da ngay xiif nga dem lekk, kon diggante bi nga xiifee mbugal la, diggante bi nga maree kon mbugal la, te loolu neexul. Loolu ci àdduna la am. Xiif lekk, xiif jëmu xiif bi zullu la, toroxtaande la, te aljana amul toroxtaande. Waaye bëgg am yére boo sol te amoo ko, loolu toroxtaande zahir la. Ndax nag wax dëgg bu ma gisee nga sol ay sagar wala ay yére yoo faslante, dinaa xam ne kii ni sax dafa ñàkk ba amul lu mu sol. Bu ma la gisee amoo dàll boo sol, dàll yëpp ñu ngi ko caf ak fi feer, danaa xam ne kii dafa ñàkk ba amul lu mu sol. Loolu amul aljanna. Wala tadoxaa mooy lan? Jant bi boo ci génnee nii taxaw fële mu lakk la, tàngoor boobu jàpp sa naaj bi, nga daw dem ci kër gi, mbaa nga dox tànki ne mu lakk la nga daw. Mu ne loolu neexul, mbugal la. Waaye bu ma la gisee ngay daw di làqu ci kër gi, dinaa xam ne tàngoor bi lay lakk moo tax. Kon loolu zahir la. Mu ne ñeenti yëpp nag amul aljanna. Inna laka alla tajua fiha, doo fa xiif, wala taara, doo fa rafle, wa annaka yow laa tazma'u, doo mar, fiha ci aljanna, wala tadha, doo yëg tàngooru jant. Ndax dégg ngeen ko? Xoolal lii yëpp nag waxoon nañ ko Adama avant seytaan di ko dikkal. Lii yëpp wax nañ ko, waaye lii yëpp yow wax nañ la ko avant seytaan ñëw di la génne ci mbaax gi nga nekkoon. Dema leeral leen ñaari rek. Waaye fa waswasa, daa di jax-jaxal, ilayhi ci Adama, waaye ilayhi ca kay mooy Yàlla, a seytaanu seytaane. Xaala mu ne ko yaa Adam, yow Adama, hal adulluka, yow xanaa duma la tegtal, ala shajaratil xuldi, ci garab goo xam ne boo ko lekkee da nga fiy sax. Dangaa nekk sëriñ, nit ñi commencé laa dikkal, nga commencé am xaalis tuuti. Léegi seytaane dikkal si la, mooy benn jëmm bu ne ci yow, mooy na seytaane. Mu ne ko he, mooy la maam sëriñ bi, yow de maa ngi gis benn sëriñ boo fa demoon da nga yokku de. Mu ne ko ah, mu ne kooku da lay jox secret xaalis, ngay soppi xaalis léegi léegi. Waaye nag moom booy soppi xaalis moom mooy da nga def lu xaraam de, moom doo julli, wala deru xaj ngay toog, wala deru mbaam xuux, waaye daal lu xaraam ngay def. Waaye nag gis nga maa ay milliards moo lay wàcc sax nga ne xay loolu baax na. Ndeysaan, fa waswasa ilayhi shaytaan. Gis nga seytaan baa ngi ñëw, mu ngi lay jax-jaxal pour lu sel lii nga nekkoon ak ni mu doon ñëwee, pour nga bàyyi ko dem ci mbon gële, sa lépp yàqu. Gisoo ko? Waaye yow mii jaay bitik tamit, bitik bi commencé dem, benn waaye ñu ne la magasin laa bëgg nga def, waaye am na benn sëriñ boo xam boo fa demee nangam nangam, waaye lu xaraam ngay def nangam nga nangu nga dem fa. Yow boo amoon xel, jëfandikoo sa xel mi, xam nga ne yow am na koo tane te mu ngi nele. Yow mbir yaa ngi commencé ñëw, mu ngi neex, muñal. Neexutoon te mu ngi commencé neex, bu yàggee mu neex. Ah, kon doo dugal ci lu xaraam. Waaye seytaane mooy ñëw a dugal ci lu xaraam, comme li ma wax démb bi maanaa seytaane nit ki moo ëpp doole seytaane jinne bi. Jinne bi ci xol bi la yem, waaye bu nit ki day ñëw jàkkaarloo yow kak di la wax, di la digal, di la dimbal teg ci. Gisoo ko? Cettit. Mu ne wa mulkin, waaye da ngay am nguur goo xam ne laa yabla, dootu ràpp. Ah, mu ne ko sëñ bi, man loolu lay wër, man kay nu ma gën a yokkoo ndax mbooloo mi gën a bëri rek. Moo tax bakkan du doylu, waaye nit day doylu nag, bakkan moo dul doylu. Bakkan du doylu. Afaraayta man ittaxaza ilahahu hawaahu. Maanaam ku jàpp Yàlla, sa Yàlla nekk sa bakkan, yow sa musiba dal na la. Dalay sànq, dalay réeral. Ndax yow bakkan bi lu mu bëgg rek moom ci la. Am na koo xam ne xam nga loolu jaamul xërëm, jaamu ko moom bakkanam lay jaamu, bakkanam. Ñi la ngi topp sëriñ nga ne diw de diw lay jaamu, jaamul kooku de, bakkanam ko fa, bakkanam moo ko fa ba.
Gis nga saa bu bakkanam amatul ci lam fa bëgg, da ko fay ne falees romb ko fa dem seeti feneen. Kon kooku jaamul kenn, bakkanam bi lay jaamu. Yonent nee na maanaam yàlla ji ñuy jaamu ci kaw suuf, yàlla ji ki yàlla gën a bañ, yàlla ji yàlla gën a bañ ñu koy jaamu ci kaw suuf mooy bakkan. Wala boog li ñuy jaamu ci kaw suuf la ca yàlla gën a bañ mooy jaamu bànneex. Te am na ñu bari jaamuñ ay nit de, jaamuñu xëlam de, seen bakkan la ñuy jaamu. Léegi nag boo jaamu bakkan nag, bu seytaane ñëwee jax-jaxal la wala lu gën a neex, da ngay d'accord nga dem fa. Ba mu ñëwee wax ak ñoom, fa akalaa, ñu lekk ñoom ñaar, minha, ca garab ga. Da nga ko def modd. Ñu lekk ca garab ga, fa badat, daal di feeñ, lawuma, ñeele ñoom ñaar, saw aatuhuma, seen awra ya. Xam nga luy lool? Da nga nekkoon ci sutura, ni ñu fonk la lool ndax ni nga sellee, ni nga mënee jaamu yàlla, ni nga jàngee alquran ak daara ji nga samp, nga nekk ca di góorgóorlu bu baax, ni ñu naw la ci mbaax ga. Seytaane dikka la ci suuf, fekk la sa néeg, wax la lim lay wax, nga dem defi ko. Masalan mu xiir la, jax-jaxal la, ay ñu la ah yow léegi am nga maqaam boo xam ne boo neexee mooy yàlla, dem mooy yàlla, nga dem ëmbal jabaru jàmbur. Ñu ne hee sëriñ bi ëmbal na jabaru jàmbur. Allahu akbar. Ah, fa badat lahuma sawatuhuma. Saw am mooy awra bi, mooy li doon nëbbu feeñ na. Léegi dañu ne ay ndike kii li muy baax ba ndi ala kii moo bon, ndike kon moom li ñu doon def di yeles yeles ni yëpp ñun ñi la bonee, awra ba feeñ na, ñëpp xamal nañ la. Amaana sax na bone woon noonu de, waaye seytaane mooy benn soldat moo doon bëre yow, moo la kaawoo. Gisoo ko? Seytaane dafa jàngal mboolem ku ko topp, moom seytaane daa am saal, mboolem ku ko topp dalay jàngal ba nga nekk ceinture noire. Bu ngeen xuloo, xam nga boo jàngee karaté, xam naa Farouk moom xam na dara xëy na, ba am ceinture noire, yow dootoo sonn ci xeex, dégg nga? Maam kii day kër kër kër, yow benn point nga ne cos rek mu xalangu. Mu ne seytaane noonu la mel, moom gaa yëpp ay noir lañ. Lay bàyyi kër kër yi, benn point bu ndaw lay ñëw rek nga xalangu daanu, ñëpp xamal la sa sura xawee ko. Seytaane looloo ko dal. Léegi ñoom ñëpp nag seen awra ya xaweeku na. Léegi nag saw a maam nit bu fekkee solu yére, solu dara, ni muy ñaawee noonu, loolu moo ñu tuddee ko saw a. Waaye wa tafiqaa, commencé nañ yaxsifaani di fëkk alayhima min waraqil janna, commencé nañ di fëkk ci xobu garab ya di tey. Loolu mooy ndeysaan, yaa ngi wax ak nit ñi, ñenn ñi ñu naan la muñal rek, ministre nga leen ah man kay lii sax gars yi de dañ maa tuumaal rek, waaye nangam ak nangam, yow nangam nangam, kenn tuumaalu la. Loolu mooy wa tafiqaa yaxsifaani alayhima min waraqil janna. Ñoom commencé nañ ci xobu garab yi aljanna ya, ndeysaan, hee di fa di ko muur ci seen awra ya. Ndeysaan, mooy ne yeneen sëriñ yi nga xam ne ñoom ba tey ñu ngay jub, ñu ngi ca mbaaxu yàlla, ñu ngi ñëw di la waar. A tuubal dellu ci yàlla rek, bàkkaar de bàkkaar la, waaye nag tuubal, boo tuubee yàlla baal la. Yaa ngi koy seen, ndeysaan. Waaye wa asa mooy na Adamu, Adama rabbu boromam, fa xawaa beew na ci lekk garab ga, summa tabaahu. Léegi nag li des yeggale ko nag ci ni mu ko misaalee ci nit kooku. Summa tabaahu, topp tànn na ko rabbu boromam, fa taaba mu tuub alay ci moom, mooy nag na tuub njëkk muy tuub, wa hada mu jubal ko. Qaala mu ne leen nag comme lekk ngeen garab ga, moo tax yàlla bu la joxee xam-xam wala mu jox la alal wala mu jox la wér wala mu jox la wërsëg, du ko dindi mukk ndare ba da ngaa mooy yàlla. Wallahi, mais saa yoo mooyee mu rocc ko. Inna allaha la yugayiru ma bi qawmin hatta yugayiru ma bi anfusihim. Li ne ci yow yàlla mooy du ma ko génne mukk ndare boo yow nga génnee ko ci mooy yàlla giñ ko mooy. Waaw waaw, yàlla mu ne xiwal gi ma la defal man du ma ko dindi ndare boo yow nga dindi ko sa bopp. Ni nga koy dindee mooy yàlla, boo yëg ak boo yëgut. Li nga mooy yàlla bëri na de, dafa am loo yëg, am loo xam ne nag yëgoo ko. Moo tax léeg-léeg nga rocc, nga jékki-jékki ne amoon naa nangam, ñàkk naa ko. Xool sa bopp rek fan yooyu am na loo def, jégalu, tuubal. Boo tuubee rek nga yëg ne ñëwaat na ci yow. Waaw, boo tuubee rek da nga yëg ne ñëwaat na ci yow. Boo tuubul kër ne mbon nga day gën a dem.
Diw de ak a mokkal alquran waaye daa fëti léegi. Diw de ak a amoon xam-xam waaye daa fëti léegi. Diw de ak a amoon dégg-dégg mais léegi déggatu dara, xamatu dara. Am na lu xew. Diw nekkul comme nam nekkee woon rek de, melul comme nam meloon de. Am na lu muy def ci suuf loo xam ne bokku ci. Lëndëm googu mooy fàtte dégg-déggam bi, réseau bi. Gisoo, am na foo xam ne boo fa demee doo am réseau, réseau bi day wàññeeku. Mooy yow Yàlla la defal réseau plein. Léegi nag nooy mooy Yàlla, réseau bi di wàññeeku, day dem ba benn barre ngay am, day dem ba doo am zéro, zéro ngay am. Mooy yow yëgatoo dara ci Yàlla. Déggoo ko, dara yëgatoo ko ci Yàlla. Waaye loolu boo doon misaal ci aarif billah bi, aarif billah bi mu am réseau bi, ndax moom lañ décodé. Yow mi du nekkul aarif billah, garaawagul nag, mais amagoo réseau de. Déedéet, yow portable nga bu bees, waaye dara nekkagul ci yow nag, amagoo piis, décodé wuñ la. Waaye buñ la décodé moo ñu tijji la sa xol bi nag, am nga réseau plein. Léegi nag réseau plein bi yaa koy sàmm, samp ay antenne, ba antenne yooyu gën ko may doole, chaque jour réseau bi di baax. Xaw ma nu ñu koy wax, xaw am na yeneen yi gaaw si connexion yi noonu, xaw ma naka 4G, ay 4G ak façon yooyu, yaa koy may sa bopp. Ah, gisoo ko ci lan? Ci jaamu Yàlla gi nga nekk, nga gën ko sellal, gën ko baaxal, gën ko jubal, leer gi di gën a bëri. Noo koy wàññeekoo di ko di gën a def mooy Yàlla, léegi di gën a wàññeeku, day dem ba rës nga nekkaat zéro. Gisoo ko? Wallahi ndeysaan. Moo tax Adama xiwal gi mu nekkoon, lu ko ci génnee mooy Yàlla gi, mooy Yàlla, mooy lekk garab gi te Yàlla bëggul mu lekk ko, mu lekk ko, Yàlla génnee ko fa. Kon yow tamit noonu rek la nag, loo nekk ci lu mbaax góorgóorlu ci mu yokk, waaye boo mooy Yàlla, Yàlla dindi ko. Loo teg? Qaala ihbitaa, mu leen wàcc leen. Yéen fu ngeen nekkoon ci xiwaru aljanna, léegi wàcc leen, jóge leen aljanna, wàcce naa leen ci beneen maqaama. Maqaama ban la? Maqaama àdduna. Léegi yéen a nekkoon aljanna bu neex, amul leneen, léegi nag wàcc leen ci àdduna, jëf doog a lekk, jëf doog a naan, sablu doog a xam. Waaye fële na amul sa, amul dara, toog xam, nelaw xam, yeewu xam, lépp xam. Waaye tey looy balaa ngaa xam da ngay jëf. Mu ne ci foofu laa leen wàccee, mooy duniyaa. Ndax lan? Bakkaar giñ ko mooy. Qaala ihbitaa, bur ne wàcc leen, minha ci aljanna, jami'an, yéen ñëpp laa wax. Waaye ba'dukum, seen lenn set, seen lenn ci seeni set, aduwwun, ay noonu la ñuy doon, li ba'din, ñeel lenn le. Ah, du yow da ngay toog nga ne diw sama noonu la, diw ak maa bañ, diw seen teema, xanaa du nit. Fan la jógee? Xanaa jógee ci Adama? Alxuraan dina war ba'dukum li ba'din aduw. Mu ne wàcc leen ci suuf, dinaa def seeni sët ñuy bañante ñoom i neen. Ana bañante gi lan la? Daara ji fii rek ñun ñëpp a bokk jàng alxuraan, ñëpp a bokk jàng xam-xam, waaye akay bëri ñu bañante fii kese. Gënuma daara ji de, te xam ngeen li ma wax bu baax. Am ñoo xam ne dañoo meroo, duñ wax. Am ñoo xam ne duñ tuddante, am ñoo xam ne dañuy rombante, dóorante mbagg. Am na koo xam ne sa mbokk la, yéen a bokk néeg te yéenoo ko sama am xam-xam, ndax sa xol bañ gi ko bañ. Baadukum li baadin aduw. Ah, munuñ ci dara nag. De dañuy jéemantu. Xam nga lu tax? Dafa jiitu woon, mooy Yàlla gu jiitu ga moo tax. Léegi nag tanewante nañ si, ndax am na koo xam ne am na leer ba xolam ba, alhamdulilah rabbil alamin, yéene wu benn jaam lu bon. Waaye am na kum gën a yéene mbaax. Waaw, buñ ko tegalee ñaari, dina ne kii na dem, na kii toog. Gisoo ko? Kon kay baadukum li ba'din ba tey aduwwun. Fa imma yatiyannakum, bu leen dikkalee mi ni ci ma hudan ak njub, fa man tabia, ku topp na hudaaya, suma njub gii te muy alquran, fala yadillu. Waa kay, mu ne lan moo lay musal ci loolu? Alquran. Mu ne nag yéen doomu aadama yi, bu ngeen wàccee ci àdduna, dinaa fa wàccee benn téere ñu koy wax alquran. Képp koo xam ne topp na ko, fala yadillu, du réer, wala yashqa, du texeadi. Moom dina ñëwaat aljana fii. Xam ngeen kon aljana lu ñu fa yóbbuwaat, góorgóorluwaat ci mbaax, góorgóorluwaat ci mbaax ba mel ni Aadama balaa moo rek garab ga.
Buñ ko meree rek delluwaat ci aljana ja. Loolu nag lu ñu ci omat mooy Alquranul Karim. Mu ne ku ko jàpp, fala yadillu, du réer, wala yashqa, du texadi. Waaye wa man arada, ku du mooyu na, an zikri, ci suma Alquran ji, fa inna lahu, nekk na ñeel ko, maisha, dund boo xam ne dankan, daa xat, métti lool. Wax naa ne Alquran mooy solution bi. Alquran rek la. Gis nga, wallahi, buñ jëloon ahlu Quran, ñu jox ko réew mi, déglu solution Alquran, Sénégal moo dàq ci àdduna bi. Àdduna laa la wax de, moo ciy dàq. Alquran rek moo mën a gouverner. Xam nga ñoom dañoo dof, dañoo tuddee seen bopp naka sax, xam nga élect naka, intellectuel. Ok, bal boobu ñu ne ñoom ñooy intellectuel yi, waaye ñu ñooy dof yi. Waaye ñoom xam ne dañoo benn carte gi, ñoom ñooy dof yi de, ñun ñooy intellectuel yi. Intellectuel mooy kan? Ku muus, ku xam, ku yeewu. Ndax nit mën naa muus, yeewu te jàngoo Alquran? Déedéet. Ndax nit ku yeewu moom dana fi bàyyi li Yàlla wax, jël li nit wax? Ndax kookaa yeewu? Waa, tegal ñaari nga xool kan moo dof. Ndax kii déglu Yàlla, déglu Rasulullahi, ak ki bañal Yàlla, bañal Rasulullahi, kan mooy intellectuel bi? Ki déglu Yàlla, kookaay nit. Ki déglu Yàlla moo muus. Moo tax ñoom dañoo dof, dañoo dof de. Moo tax seen dof gi moo tax mun ñoo yore réew mi. Ku fi toog ni ñoom ngay mel, ku jàng liñ jàng rek mel ni ñoom. Alquran ngay jàng, sa réseau bi dox, nga xam ni ngay doxalee réew mi, réew mi jub. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Mënoo jublu Alquran, mënoo dëddu Alquran, dëddu xalaat Rasulullahi, ne yow da nga yor dara mu jub. Munta ne. Koo gis mu ne la man du ma julit, wala boog déglu ma Alquran, ba pare ñu jox ko poste, mu jubal ko comme na ko war jubale. Amul. Léegi dafa dem ba nekk mbaax, boo nekkee ministre mbaa député wala nangam, ñu ne waaw, loolu moom garaawul, moom yéen moom mënut a ñàkk, waaye moom bu mu feeñ. Waaye ndëngte moom mënut a ñàkk, ndëngte mën naa ñàkk, waaye yoon bañ jël moo tax. Alquran mooy solution bi, Alquran mooy defal lépp, Alquran mooy jubal. Inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Alquran rek ay solution bi, nañ ko jël. Gisoo ko? Nee na ku bañ Alquran, dëddu Alquran, mu ne dund bu xat ngay am, dee dem safara. Amul sikk de. Alquran la. Te ki bañ Alquran, wa nahshuruhu, dañ koy dekkal, yawmal qiyamati, bés penc ci, ama, mu nekk gumbo. Qaala, mu ne Yàlla, rabbi, yow sama borom, lima hashartani, lu tax nga dekkal ma, ama, ma gumbo, te waqad kuntu, man nekkoon naa ci àdduna, basiiran, foog ne damaa gis. Waaw, da koo foog rek, mais moom gisul woon. Qaala, buur ne ko, kazalika, naka noonu, atatka, laa la joxe woon, ayatuna, suma Alquran ji, fa nasiitaha, nga bàyyi ko, gëmoo ko woon, gëm xalaat tubaab. Waa kay. Wa kazalika tey, wa kazalika, naka noonu, ni nga bàyyee woon Alquran, jël xalaatu nit, al yawma, tey, tunsa, lañ lay bàyyee ci biir safara. Yàlla mun a fayu. Waaw. Wa kazalika, naka noonee ñu fayee ki du mooyu Alquran, najzi, la ñuy fayee, man asrafa, ka bokkaale na Yàlla, walam yu'min, te gëmul, bi ayaati rabbihi, ci aaya borom yi. Mu ne koo xam ne gëmul Alquran te bokkaale Yàlla, mu ne safara lañ koy fayee. Wala azabul axira, mbugalum alaxira, ashaddu, moo gën a métti fuuf ci duniya ak qabru, wa abqa, te moo gën a des. Mu ne yow mi dëddu Alquran, yow mi weddi Yàlla, den la mbugal ci àdduna, def la nga yore dund bu xat. Wallaay, bu leen foog ne ki lay romb ci oto 4x4 bi, wala ay milliards, wala nekk ministre, wala nekk nangam, moo amee dund bu neex. Yow la ñee. Gis nga wér gi nekk ci yow, genn wàll gi newul ci moom. Dankan mooy ñu def la sa, yaa ngi ak ay milliards, waaye mënoo lekk lu ñaari ku du ñett. Dangaa jebet ba yàqu. Boo toogee wala boo doxee ñaari pas, yaa ngi appat, biir bi na nii. Ah, dara doo ko man. Léegi nag fitna ci kaw fitna, Fitna boo jógee rek dem ci beneen fitna, fitna ci kaw fitna, lu ko gën a nekk dund bu xat. Yow yaa gis ci kaw nii di ko ñee, waaye ak mu laa ñee ci sa yërëm gi dara mënu ko. Ndax lan? Dëddu gum dëddu alquran, Yàlla defal ko dund bu xat. Yàlla wax dëgg la de. Gisoo ko? Boo toogal moom, boole ma la moom ba une semaine biir këram, yow da ngay ñib si toog sa kër, nga xam ne man ndiki daal alhamdulilah rabbil alamin. Waaye boo koy séen mbaa ngay dégg doo xam la fa ne. Am na koo xam ne ci ñoom chaque jour balaa lekk day dem ñu roof ko benn pikiir, maanaam ngir ne bu ko deful du sotti. Yàlla nga ko roof dara. Am na koo xam ne balaa tuur ndox dafay dem ñu montel ko benn raakool mu mun a tuur ndox. Am na koo xam ne dafa am yu ñu koy monteel, waaye saa wu lekkee lu dul loolu day dee. Am na ñoo xam ne seen biir xol yi ay appareil ci ne, seen tànk yi ay wëña ci ne. Donc Yàlla doy war, Yàlla daa mën a duma de, fi nga koy séenoo du foofu. Gisoo ko? Te mu ne yii yëpp nag ni méttee, mbugalam àllaaxira moo gën a métti, moo gën a des. Kon dañu xaw fu ñëm, Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax dëddu gi ñu dëddu alquran, ku nekk ku ci mën a coow yuuxu, waxal loo ca man, ndax Yàlla dimbale ñu, may ñu ñu am buur boo xam ne bu ñëwee dana fi indi atti alquran, indi fi atti islam, ndax affaire yi mën a jub. Boo waxee ñu ne loolu mënul nekk léegi, il faut lu ñuy programme du dëgg. Lu ñu programme, ñoom lu ñu programmé lii, buñ ko programmé la du dem, mais lu ñu programmé te ñun bëgguñ ko programmé, jéemuñ ko programmé, ndax dañ ci yegg? Munte ne ay caaxaan la rek. Mën nañ ko ba dee. Am na réew yu koy attewoo ci àdduna bi, te réew yooyu ñoo gën a développé fuuf, ñoo gën a am yaakaar fuuf, ñoo gën a am dal, ñoo gën a am jàmm. Alquran la. Gëm leen loolu de, bu leen gëm leneen. Ashaddu wa abqa. Afalam yahdi, xanaa leeralut, lahum ñeel alquran ya, lahum ñeel yéeféer ya, kam ahlak naa, bëri na bu ñu alakee, qablahum, lu leen jiitu, minal quruni, ci ay xeet, yamshuuna, yoo xam ne ñu doon dox, fi masakinihim, seen dëkkuwaaya, di tukki bàyyi ko ci dëkk dem ci dëkk, Yàlla xalak la. Inna fi zalika, nekk na ci loolu, la ayatin, ay waar, li uli nuha, ñeel borom xel ya. Walaw laa kalimatun, bu fekkoon nekkul baat, sabaqat, boo xam ne jiitu na, min rabbika, bàyyi ko sa borom, ci ne day yéexee mbugal gi ba yawmal qiyaam, la kaana, kon na nekk xalak googu, lizaman, delu taqoog ñoom ci àdduna, wa ajalun musamman, ak dig buñ tudd de. Waaye fasbir, muñal rekk nag, ala ma yaqulun, ci la nga xam ne ñoom ñu ngi koy wax de. Wa sabbi, na nga julli, bi hamdi rabbika, ci sant borom, qabla tuluu'i samsi, jullig suba de, wa qabla gurubiha, ak takkusaan, wa min ana layli, timis gee, fa sabbih, wa atrafa nahaari, tisbaar, takkusaan. Waaw, Yàlla mën na ko julli. Gisoo ko? Mu ne boo laallaka, boo ko defee amaan yow tardaa ñu gërëm la de. Mu ne boo julli waxtu yu juróom, Yàlla dina la gërëm. Gis nga ko? Fasbir ala ma yaqulun wa sabbih bihamdi rabbika. Ndax julli dafa julli sant Yàlla la. Julli sant Yàlla la. Qabla tuluu'i shamsi mooy njëkk jant bi di fenk, mooy suba. Wa qabla ghurubiha, njëkk muy sox, ñu ne mooy tàkkusaan. Wa min aanaa il layli, ak ci waxtu guddi yi, mooy timis ak gexe. Wa atrafa nahaar, tusbaar. Gisoo ko? Léegi juróom waxtu yëpp jeex. Mu ne boo jullee julli yi, laallaka tarda, dañ lay gërëm. Ndax dégg nga li ma jàng? Ok. Wala tamuddanna, bul xulli. Loolu wax de, bu ne bul xulli. Aynayka, sa ñaari bët yi, ilaa ma mattaana bihi, jëm ci lañu yëbbal, azwaajan, ay xeet, minhum, ca yéeféer ya. Gisoo? Mu ne li ma jox yéeféer yi, bu ci teg sa bët bi. Bu pare ànd ak ñuy mooy Yàlla, def nangam nangam. Mu ne loolu zahratul xayaat dunya, taaru àdduna rek la, du dara. Te yow àdduna taxulaa jóg. Gisoo ko? Li naftinahum fiihi, maam ngir nga fit ma taar boobu de, dama ko def rek ngir ñu fitnaal leen ci taar googu, ndax ñu mën a bew. Boo mu leen bugal. Mu ne yow bul xool yéeféer yi li ñu xam, bul xool ni mu bëree, bul xool ni mu yéemee. Buur ne dama leen koo jox ngir ñu gis loola beew, ndax ëllëg duma gi gën a métti. Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum.
Zinata al-hayaati dunya li naftinahum fii. Wa rizqu rabbika, wërsëg bi la Yàlla jox. Te mooy nga fexe ba jub, fexe ba jub, tegu ci yoon. Ne loolu xayrun de, moo gën, wa abqaa, te moo gën a des. Mbokk yi, njub mooy lépp. Njub dafa ëmb lépp, dafa ëmb lépp. Moo tax ndeysaan, léeg-léeg nga gis koo xam ne, masalan, Yàlla ko nattu, Yàlla jox ko masalan wërsëgu xaalis, ñaan ndeyam liggéey na, ndey kii ndeyam dafa liggéey de, ndeyam dafa liggéey. Te lu xuur bu am moo ko amal, mbon gu am moo ko amal, mbon rek lay créer. Ay hôtel ak ay soirée rek, yooyu yëpp lay tabax. Lamb ju am moo fay jiitu, musique bu am moo koy tijji, moo fay may xaalis, ñu ndeyam a liggéey. Kon ndeyam lim liggéey bon na. Chet sa ndey liggéey ngay tëgg concert, sa ndey liggéey ngay musique, sa ndey liggéey ngay naan sàngara, sa ndey liggéey ngay jaay sàngara, sa ndey liggéey ngay njaalo, sa ndey liggéey nga tabax tabax waaye njaalo, kaa leen njaalo. Kon yow sa ndey lim liggéey baaxul. Waaye xam nga ndey ju liggéey, doom ja nu muy mel? Jub, tegu ci yoon. Mën na ñàkk am dërëm ci poosam bi, waaye hidaaya gi Yàlla def ci xolam ba, dara mënu koo déranger ci àdduna. Amul lenn lu ko mën a déranger. Jub, tegu ci yoon, tegu ci njub. Mbokk yi, loolu mooy liggéeyu ndey. Ku bëgg a liggéeyal ndey, wala ku bëgg ñu ne seen ndey liggéey na, fexeel nga jub, tegu ci yoon. Lépp lu bon bu la ci kenn dégg, lépp lu baax na la ci ñëpp dégg. Ok, koo gisee xam ne yaa am liggéey na bëgg a dee. Waaye kalaw law bu neex la ñu ne yaa ma ko liggéey. Acam. Fekkee noonu la yaay di liggéeyee de, loolu musiba la. Kon mu ne bul xool ñooñu. Li naftinahum fii. Dama defoon benn waxtaan ba pare, benn waay ñoo ne ma, maanaam bul waxati musiciens yi, wala nga ne ñuy woy musique mbaa nga làmb yoon nangam, parce que léegi ñoom buñ la dégloo wala seen mbokk nangam nangam, waa léegi ñoom buñ ma dégloo nag, léegi man waxuma di Yàlla wax. Ah, man waxuma, man dama nettali waxu Yàlla rek, ma ne ko man de kon loolu kon dañu ma ci rey, ndax man loolu dafa xaraam, lu ñëpp xam la, te man ni ma ko xamee la ko ñëpp xamee. Dafa xaraam di kii musique li muy def dafa xaraam, bu ci dee safara la jëm. Waaw, ak koo mën a doon, bu ñëwoon ba fii may ma ay milliards moo xam, waaye tekkiwul li mu def dafa xaraam. Bu ma ko doon tagg fii ba suba maa xam, waaye tekkiwul la mu def dafa xaraam. Lu xaraam xaraam la rek di. Dafa xaraam de. Leen amu ci. Wala tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan minhum zahrata hayati dunya. Wa amur kay. Wa amur, digalal ahlaka, koo xam, digal ko bisaati, ne ko nay julli de. Wastabir, te nga takku nag, muñ alayha ci julli, ndax julli neexul. Fajar, pëng pëng julli jot na. Boo muñut doo jóg. Déedéet. Nelaw bëccëg, nelaw ba xërën fuddu, nga ñu ne allahu akbar, boo muñul doo jóg. Takkusaan day fekk ñëpp yokki, yokkat. Surtout koor, nga xiif, nangam ñu ne allahu akbar, boo muñul doo julli. Wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha. Wastabir alayha, bu dee borom kër nga, mooy ne la jaral xeex, na ñëpp julli. Waaw, kër gi mu ne bu fi kenn nekk te julliwut, ñëpp wastabir alayha, takkul nag, na ñëpp julli. Wallahi. Bu dee borom jabar nga, wastabir alayha, jabar ji na julli, xeex leen, na julli de, ëpp na ko, na julli. Wallahi. Chet. Wa'mur ahlaka wastabir alayha. Xam nga wa'mur ahlaka moo njëkk, moo jàngal ko julli, waar ko, xam nuñ koy defee. Boo ko defee, am na koo xam ne doo yegg ci wastabir alayha, déedéet, doo fa yegg, ndax jëmu digal bi. Waaye waxuñ nga jékki-jékki rek commencé dóor de, déedéet. Wa'mur ahlaka mooy da nga koy woon julli ni mu baaxee, ni mu selee, ni mu sellee, ni mu amee yool. Kan moo ko indi? Seydina Muhammad. Kan moo ko digle? Sunu borom.
Kanay sunu borom ki la bind bind ma. Gisoo ko? Wa'mur ahlaka bis salaati. Léegi nag bu nekkee dof boo xam ne kenn mënu si dara, nga ne ko ne sawaay julli rek mbaa ñu rend maa génn kër gi. Wastabir alayha. Gis nga taariku salaa musiba la, maam kër gum fanaan kër ga gent, bàyyikati julli musiba la de. Fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wattabau fa sawfa yalqawna. Jàngeen ko jagannaaw de. Abi Hurayra dafa nettali benn hadis, mais dafa am benn waa joo xam ne dafa faatu, ñu war koo jullee. Mu ne biñ ko mënee jullee, ñu gis càngaay baa ngi yëngatu. Mu ne Aboubacar dem xool càngaay bi, fekk jaana fa ne. Ñu ne nañ ko rey, wut yett jaan bi ne ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan. Aboubacar, yow loo may reyee? Dama gëm Yàlla comme yow, waaye lii may def dañ ma koo sant. Ku la ko sant? Mu ne ko suma borom. Daa wax naa ko mbugal. Mu ne ko lan moo doon problème? Mu ne ko ñetti mbir. Bi ci njëkk xam nga mooy ban? Taariku salaa. Mooy moom du doon julli. Bu laa soxla taariku salaa, moom du doon julli. Chet tet tet tet, moo tax ma koy mbugalee nii, jaan bi koy mbugal. Waaye borom xam-xam yi bu ñu waxoon ba pare, moom de du ko déglu, du ko faale. Laa yasmau qawlu ulama. Waaye moom daanu joxe asaka ci alalam. Ñett yi moo tax ma koy mbugal. Gars yi ne teg lu ñuy waxati ah taariku salaa moom musiba la de. Léegi nag nga gis koo xam ne daf koy ndamoo ne man duma julli, daf koy ndamoo, am nu mel, am nu mu jëfandikoo, ne loolu mooy ndamam. Musiba dal na ko. Ku dul julli musiba dal na la. Yonenti nee na salawaatullahi alayhi, li nekk ci suñ diggante ak yéeféer mooy julli. Ku julli jullit nga, ku jullul yéeféer nga, ak koo mën a doon yéeféer nga. Loolu mooy dëgg de. Bu leen kenn dugal ci ay caaxaan. Te nag ndeysaan nit léegi dëgër na fi dëgër fit boo xam ne du julli mu ne ba pare ñëw nag di convaincre ay nit, di leen xëcc pour ñu bàyyi julli dem ci ñàkk a julli. Ndax mu ne moom am na garaat boo xam ne boo ko toppee du bu julli bul woor garaawul, moom moo lay dimbale. Moo ñeme Yàlla. Waaye moom mooy ndigalu Yàlla. Du dëgg de. Kenn ku baax du ko wax. Déedéet, ku baax du la wax mukk bu dalee ne del julli la lay wax, waaye bul julli déedéet. Wa'mur ahlaka bis salaati, li alquran la. Du waxu julli, du waxu Juuf de, du waxu ma Samba, du waxu ma Demba, du waxu sëriñ, du waxu waliyu, waxu Allahu la. Wa'mur ahlaka bis salaati, mu ne ñi nga bokkal, say ñoñ, say waa kër, de leen digal ñuy julli. Nañu julli de. Fanaanoo ku dul julli wóorut. Bu nit ñëwee sa kër nga gis timis jot, tisbaar, nga ne ko julli, mu ne man du may julli, génne ko kër gi, bu mu fa reeree. Bu dee añ la, tiima añ bi dàq ko mu dem, bu mu fa añee. Wa'mur ahlaka bis salaati. Toog ak ku dul julli musiba naaru lay la. Dalay alak de. Gis nga boo defee lu bon, boo defee lu bon wala nga def maanaam nga toog ak ñi def lu bon te fekk yow defee ko, gis nga mbugal ga buy ñëw maanaam ñëpp lay raafale. Yonti Yàlla Isa dafa mos a romb ay nit dem ci dëkk ba ñëpp dee, waaye kenn suuluñ kenn. Mu ne ñii dafa am lu ñu def ba merloo Yàlla, Yàlla xalak leen. Ndax bu fekkoon du loolu kon ñoom dinañ suulante. Xawaar yi ni ñi mu àndal ñu ne ko de dañoo bëgg nga ñaan Yàlla sunu borom mu wax ñu ñii luñ def ban bàkkaar. Isa ñaan Yàlla, Yàlla na ko bu guddee nga woo leen. Mu xaar ba guddi mu ne yaa ahla zal qarya, e yéen waa dëkk bi. Mu ne kenn bërët jóg ne ko labbayka yaa ruuxallah, maa ngi lay wuyu yow ruuxu Yàlla bi. Mu ne ko waa yéen, Isa ne ko waa yéen lu xew ci yéen seen mbir mi, yéen nu ngeen dee ni ak lan moo toroxal? Mu ne ko xam nga lu ñu toroxal? Mu ne ko hubbu dunya, bëgg àdduna. Mu ne ñun dañoo toppoon àdduna ba lu Yàlla wax ñun suñu yoon nekku ci, àdduna rek lañ topp. Mu ne ko ban xaal ngeen ko bëggee woon? Mu ne xaalu comme doom ni mu bëggee yaayam, doom ni mu bëggee yaayam.
Ak yaay ni mu bëggee doom, mu ne noonu lañu bëggee woon àdduna. Nga xam ne man bu ma gisee doom damay bég, waaye bu dem dëddoo ma am naqar. Mu ne ñun àdduna noonu lañu ko defoon. Bu amee xiwal kontaan, waaye bu amee naqar suñu xol yi métti, ñu jàmbat. Mu ne ko waaw, léegi ñoom lan moo tax waxuñ, yow rek yaay wax? Mu ne ñoom kenn ku nekk ñu ngi la laxaabee laxaabu safara boo xam ne malaaka bi la téye xilaazun shidaad, malaaka yu dëgër yu tar ñoo ko téye laxaab ko ci safara ba munta wax. Mu ne ko yow lu tax yow laxaabuñ la? Mu ne ko man bokkuma ci woon, waaye damaa toogoon rek fekkee ñoom ñuy jëf seen bàkkaar boobu, ba mbugal gi ñëwee laafaale ma ci. Man nag maa ngi ci buntu safara, xaw ma ndax danaa mucc, xaw ma ndax danaa dugg. Gis nga ko, moo tax mooy kat Yàlla bu mu toog ak yow mukk, déedéet, parce que bu toogee yow mbugal ga buy ñëw yaa dalay laafaale. Léegi nag boo toog di xaar mu mbugal googu, xeetu Muhammad mën nañoo ñàkk am mbugal googu, waaye dina am mbugalu sirru bu nekk ci yow. Boo toogee ak moom yow suba waroon nga am xaalis bu bari, waaye jëmmu toogaay bi nga toogaay ki dul julli ak ki bàyyi julli, loolu moo la jàpp ba semaine bi doo am xaalis. Semaine bi kaay rek ngay dëkkee. Mbugal gaa ngi noonu. Semaine bi waroon feebar, waaye jëmmu toogaay bi nga toog moom Yàlla na loo feebar doo wér. Mbugal gaa ngi noonu comme ni mu wàcce woon ci ñële. Bàyyi ko xel bu baax. Laa nasaluka, duñ la laaj risqan wërsëg, déedéet, ndax wërsëg ñun Yàlla ñoo koy joxe, waaye li ñu la laaj mooy njub. Naanu ñun narzuquka, ñoo lay jox wërsëg. Wal aaqibatu, mujj gu rafet, li taqwa, ñeel na ñi ragal Yàlla. Li taqwa ñeel na ragal Yàlla. Ragal Yàlla amul jëmm, waaye ahlaha, ahlu taqwa ñoo ko moom. Mujj gu rafet li taqwa ñeel na ñi ragal Yàlla. Wa qaalu, ñu ngay wax ñoom yéeféer ya, lawlaa yatinaa, lu tee dikkee ñu, bi ayatin, ci kawteef, min rabbihi, bu bàyyi ko ci boroom. Awalam taatihim, buur ne xanaa ñoom dikkeewu leen woon bayyinatun, kawteef bu leer nañ, maa fi sufil ula, la nekkoon ca téere yu njëkk ya, te loolu yëpp Alquran lamb ko seen xibaar ak yooyu. Walaw anna, bu fekkoon ne ñun, ahlaknaahum, alak nañ leen, bi azabin, ci mbugal, min qablihi, njëkk Muhammad di ñëw, la qaalu, kon ñu wax ne rabbana, yow suñu borom, lawla arsalta, lu tee nga yónni, ilaynaa, ci ñun, rasulan, ab yonenti, fa nattabia, bañ topp, ayatika, say aaya, min qabli an nadilla, njëkk ñu torox, wa naxza, ñuy am gàcce ca jahannam. Waaye kon ñoom amuñ lay, ñoom loo def ñu wax. Qul, waxal ne, kullun, ñun ak yéen, mutarabbisun, dañuy muñandiku rek Yàlla suñu borom. Léegi fa tarabbasu, muñandiku leen, fa sa taalamuuna, da ngeen xam ëllëg yawmal qiyaam, man ashaabu siraati sawi, kan moo nekkoon ci yoon wu jub, wa man ihtada, ak kan a gindeeku woon. Mu ne yéen ñu nekk ci ndëngte, ñun ñu nekk ci njub, ngeen di ñu xas, di ñu wax lu ne, di ñu xeeb. Mu ne muñ leen, ñun tam ñu muñ ba yawmal qiyaam, da ngeen xam kan moo nekk ci dëgg ak ku nekk ci dëgg, da ngeen xam kan moo juboon ak ku jubutoon. Yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla def sutura, yal na Yàlla def sutura, yal na Yàlla def sutura, yal na Yàlla def sutura. Yal na Yàlla dégg loo ñu Alquran, may ñu njubu Alquran, may ñu leeru Alquran. Yal na Yàlla may njubu Alquran, yal na Yàlla may njubu Alquran, jox ñu leeru Alquran, fatu Alquran, wilaaya Alquran. Yàlla Yàlla jox ñu ko. Yal na Yàlla musal, Yàlla sàmm. Yal na Yàlla musal, yal na Yàlla sàmm. Yal na Yàlla musal, yal na Yàlla sàmm. Yal na Yàlla hubbi ñu ci zahir, yal na Yàlla hubbi ñu ci baatin. Yal na Yàlla jox ñu wërsëg ba du ñee kenn, kenn, kenn. Waaye Yàlla bu ñu jox mukk wërsëg bu ñuy beewloo. Yàlla bu ñu Yàlla jox lu ñuy beewloo mukk. Yàlla njub ba dee ci njub, Yàlla njub ba dee ci njub. Lu ñu xam ci njaboot, Yàlla na jub. Lu ñu xam ci njaboot, Yàlla na baax. Luñ jàng, Yàlla na barke. Luñ xam, Yàlla na barke. Luñ jëf, Yàlla na barke. Bi haqqi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiri al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.